Sénégal réewum yoon la ci lañu wax, waaye yoon woowu defe naa ne bëri na luñ ci war a xoolaat. Li tax ma ne bëri na luñ ci war a xoolaat mooy nit koo xam ne ab dossier mi ngi bëgg mat 12 at, ba tey mënuñu ko féetale boor mu jeex tàkk, waaye ku ñëw rek da koy yanu di ca politique, di ca politique ba keroog muy dem. Loi yi nga xam ne dañ koo teg mu mën a tee nit doon candidat, nga xam ne loi yooyu ci lañ xañee Ousmane Sonko mu nekk candidat ci 2024 présidentielle, ak loi yi nga xam ne dañ koo teg léeg-léeg nga nekk député ñu génne la assemblée wala ñu nangu sa mairie. Jëmmi loi yooyu ci boppam laa jàpp ne wares na koo seraat, gën koo woyefal, parce que bu fekkee am nga dañ laa condamné définitivement ci moo xam ak luubal la woon ñu condamné la ci, wala lu mel ne histoire u Ndiaga Diouf bi Barth amoon, yooyu ñu condamné la ci mu dem ba xañ la yenn yi ci at yu yàgg. Defe naa ne loolu lu ñu war a xoolaat la, parce que da cee bëri ci sunu loi yi, rawatina code électoral.
Naka lañ ko war a xoolaatee loi
bi? Ci laay dikk. Code électoral da cee bëri lool article yoo xam ne maanaam dañ koo teg ngir bëgg a éliminer maanaam adversaire. Saa bu la nit neexut nga fexe ba jaar ko foofu utiliser ko. Te loolu defe naa ne Pastef ci réforme yi ñu woote ci wàllu justice ak ci wàllu code yi nga xam ne ay loi la yu war a dem assemblée ñu woote ko, defe naa loolu ñoom loolu dinañ ci liggéey. Parce que tey jii Pastef moom victime la ci loi yooyu nga xam ne tey jii Barthélémy Dias, loi yi ko daane jël poste député am, jël poste maire am, même loi yooyu Pastef da cee nekk victime ci seen président mooy Ousmane Sonko, parce que looloo ko tee nekk candidat comme ni ma la ko waxee sànq.
Est-ce que Pastef nekk ci victime tax nañu ñu mën Barthélémy Dias tamit mën see nekk victime? Parce que ñoom li ñu doon xeex, xam nga Sonko moom la doon xeex.
Waaw.
Waaw, Sonko tey jii li ñu def nii, man dafa taxawoon ne Barthélémy kenn waru ko jëlee ci mairie bi.
Waaw.
Tey bi ñu toogee jëlee ko fi te ñoom ñu nekk fi, donc day jaaxal Sénégalais yi.
Waaw, loolu waxi Sonko la, bokkut ak lu wax. Sonko lam doon wax ne diw bu kenn jële fii wala bu kenn jële fee, loolu ay waxam la. Waaye loi bi moom lii la wax, lii la def, parce que Sonko moom ci boppam dana woon noonu damay nekk candidat, mujjul nekk candidat parce que loolu ay waxam la, li ko tee nekk candidat loi la. Léegi nag Barth moom li ko dal fi mu ne nii, man damaa gisul dara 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 lu ci waa Pastef duwee, maanaam yoonu Pastef daal da cee nekkut. Ay loi la yu waa Pastef appliqué. Bu ma xawma lan laa ci war a mën a jamee waa Pastef daal man.
Pastef amul loo si jamee waa Pastef.
Xawma lu ma leen ci war a jamee, parce que le fait que gisuma ñu wàcc yoon rek. Amu ci yoon, parce que damay dégg nit ñi naan la fi newoon moo fi nekk ba tey, lii lañ doon xeex démb. Mais dama bëgg nit ku wax loolu, boo ne lii lañ doon xeex démb, nga teg baaraam ne article bii Pastef da ko jalgati. Lan lañ doon xeex démb?
Mais Mor, am nañu avocat Barthélémy Dias, juriste yu taxaw ne xam nga la Barthélémy Dias moo nekk ci yoon, ñuy taxaw ne ñee ñoo nekk ci yoon. Donc xanaa Sénégal dafa bëri loi.
Ab avocat
Non, ay juriste ñoom ñoo taxaw di ko wax. Donc ça nga Sénégal xanaa ñetti loi wala droit moom dañ ko ñii dañ ko jàngee nii, ñi jàngee gën a le.
Ab avocat loolu mooy rôle am. Jëmmi juriste nag bu sérieux boo xam ne du avocat Barth bu taxaw ne ñii dañoo jalgati ay article, man gisuma ko. Lan moo fi amoon démb? Sabassy Faye génne ab dogal en tant que attekat ne Ousmane Sonko waruñu koo raje ci liste électorale bi, nañ ko ci delloo. Ñu lànk. Loolu mooy ak jalgati. Bokkut ak tey jii ñu ne Barth jëlee leen ko ci poste député, jëlee leen ko ci poste maire. Te gis nga loi yi ma la wax ne moo daanee Barth. Ousmane Sonko, waa Pastef ñoo ci njëkk nekk victime. Waa Pastef nekkaat nañ ci beneen victime.
Ban?
Mooy Thierno Ali Sy.
Ali Sy.
Thierno Ali Sy. Loolu rek fi mu ne nii mboolem ñiy wax nii, ñi mboolem ñiy wax naan ay du yoon ak nangam nangam, ñoom loolu rek waroon na leen a doy. Thierno moomu xam na ne dañuy bind pour génne ko assemblée, mu def lu rafet pour mettre à l'aise ñi nga xam ne ñoom la nekkal, ba pare wane grandeur, moom mu démissionné. Kon ba tey li ma la wax nii mooy taxawaat. Pastef da ci gaañu ni ci ab opposant di gaañoo ci même loi yooyu. Moo tax ma ne jëmmi loi yooyu lañ war a xool. Léegi nag leneen li ci des mooy jëlee nañ ko ci assemblée, jëlee nañ ko ci mairie.
Gisuma benn article wala dara loo xam ne dañ ko jalgati. Bu dee démb la xew jëmmi maire yi, am na ku ma laaj ne ma juridiquement lan moo la war a empêcher Barthélémy Dias mu def conférence de presse bi ci biir maire yi. Ma ne ko li la empêcher yow mii ba nga mën ko faa def, moom moo ko empêcher, parce que doo maire te demandé woo ab autorisation pour def ko.
Révoqué nañ ko quoi.
Waaw, révoqué nañ ko ba mu signé ko. Bañ ko révoqué ba mu signé ko, moom booba la pare. Léegi nag recours boobu ñuy wax, mënuñu koo topp, maanaam mënu koo layal ca lam def, lu dul ne recours boobu dañoo dem ba ne dellu nañ ginnaaw ci dogal bi.